ومنزل الدواء والدواء من عمر العباد بدعاء ليدفع به
La ilaha illallah illallah.
Ndigal.
Baayu góor sa baay jar na.
Jarama borom ndigal, la ilaha illallah. Baayu góor sa baay jar na wóoloo.
La ilaha illallah illallah.
Ndigal.
Baayu góor sa baay jar na.
Jarama borom ndigal, doon wureer te duñ la reer.
Maam Cheikh Fall.
Doon wureer te duñ la reer.
Maam Cheikh Fall.
Saabu doole di jafe baayu góor ñi. Ndigal.
Baayu góor sa baay jar na.
Jarama borom ndigal, sañ nañoo jàpp jaay mbaa nga yeew noo di ma yee baayu góor ñi.
Télé bii ñu jàkkaarloo mooy Mindiss TV. Mindiss TV nag, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté kenn. Mu ngi fii ci diwaanu Fatick, ñuy def liggéey bu am solo. Waaye nag yóbbante bi mooy Sëriñ Issa Seck mi nga xam ne sunu mbokkum taalibe la, dafay liggéey ak waa Mindiss TV. Ñu doon yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, mbooleem koo xam ne am nga bis yu mel nii, yittewoo li nga xam ne mooy waa Mindiss TV ngir ñu jàllale la sa programme. Ñu leen di xamal ne kenn ci ñun koo xam ne dafa bokk ci ñuy muy Sëriñ Issa Seck dafay liggéey ak ñoom. Su ko defee, incha Allah, képp ko soxlaati Mindiss TV mun ngaa jaar ci Sëriñ Issa. Incha Allah, lépp lu ci war ci wàllu jàllale baag ak lépp lu fi war ci wàllu reportage, incha Allah moom dina la teg ci yoon te incha Allah mun na gën a yomb ci ñëpp.
تفسير لا إله إلا الله ساق لخير الله في ما ينبى ما ساق البيا ولا جلبا. لله قد وصلت عند قلوى وسانني عما يجر بلوى كتابتي قبل لدى البخور.
وبك فاس اعتقاد ولم يكن بمسرك. لم يخف عند المؤمنين كونك هب المذعنين. يا أم خير محسنين معصومة من سركي. يقودني لمدحك مع انكفاد القدرك. فزت ببسر مدهك كل تخي مدرك. وجادك اليوم بما يديم لي خطا بما إلى احتواء بما.
خسد الدرك. أنت سلالة الكرام ما أمنا هو حرام، وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء للسرك. سكر ربنا الكريم سأنك سكرا لا يريم. ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك.
يا عبد الله خديمة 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 مريد أنا كنت مريد فنينو ما خديم رسول كرامتي كوني يا عبد الله خديمة خدمي هبني عبد الله رسولنا أحمد زاد ليلى صلى عليه وكفاني در الله جزا الإله منتهى خير جزاء جزا الإله منتهى.
Kon moom ñoo ngi koy jox wàccuwaay baax, di ko ziar, di ziar baax al imam Serigne Mokhtar Sall bëgg mburu. Moom ñoo ngi koy ziar baax, di ko ñaanal suñu borom may ko tawfiix, kattanal ko, waaye may ko xéewal goo xam ne dina ko mën a dimbale, ndax sant gi mu sant moom bu amee xéewal dina baax ci moom. Kon moom ñoo ngi koy ñaanal xéewal gu yaatu gu bëri. Di ziar mboolem mbokk jullit yi fi teew yëpp, di ziar bu baax sëñ Ousmane Diop xasida, di kenn tamit ci ñun, di ko ziar baax magam bi nga xam ne ndeysaan wàcc na liggéey démb. Ñu ñaan lépp luñ fi jàng ci alxuraan, jàng ko ci xasida, suñu borom def ko leer tamit ci soxna soosu nga xam ne moo génn àdduna di mbokkam. Kon sëñ Ousmane, ñu ngi lay jaale sa mbokk boobu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu fas yéene tey nag yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ ci ànd ak Serigne Fallou Samb, muy ku ñu xam, di koo xam ne doomu Fatick la, fii la juddoo, fii la yaroo, rawatina mu jàngee fi, waaye yegg na njàngam fi nga xam ne mooy Touba. Ba tey moo ngi jàng ci université Cheikh Ahmad Bamba. Ñu koy ñaanal yéene gi tax ay waajuram dugaloon ko ba tax mu jàng xam-xam, Yàlla ko suñu borom mottali. Mu war a dikk ak ñun ci thème boo xam ne thème bu ñu war a bàyyi xel la, surtout jamono ji ñu toll, muy Serigne Touba ak jaamu Yàlla. Ku nekk xam na ne Serigne Touba moom, bu Sëñ Fallu yegsee sax dinañ xam kan mooy Serigne Touba. Dinañu fàttali tamit lan mooy jaamu Yàlla, danañu fàttali tamit ban relation la sëñ bi amoon ak jaamu Yàlla, ak tamit yan mooy ndigal yi nga xam ne ak jëf yi nga xam ne nekk na ci jaamu Yàlla te mu sëñ bi amoon ci détermination bu am solo. Te ku nekk xam ne Sëñ Tuubaa moom lu ko waaye mën a jam, alxuraan bokk ci, jaamu Yàlla bokk ci. Kon duñ def rek lu dul jox Sayyiduna Cheikh Mouhamadul Fadil, tafadal maskura.
Mbokki jullit yi, mbokki Fatick, mbokki fédération bi, ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu taxawaay bu baax a baax, di ci jiital kilifa ak jotaay bi nga xam ne moo fi représenté xalif général di imam Cheikh Mbacke Ndaw mudir, waaye tamit di ci teg ki nga xam ne mooy imam Makhtar Sall di imaamu koñ bi, waaye tamit sëñ Pa Modou Ndiaye ak asatis yi fi nekk yëpp. Di nuyu sëñ Xaadim mii nekk suñu càmmoñ, muy suñu ustaas, jàngal ñu ba ñuy tuut tànk, waaye tamit di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Di mastawu yi tamit tey jaale, tey ñaanal ñi nga xam ne dañoo xëy ci tiis ci koñ bi. Ku ne xam na ne dañoo xëy ci lu xaw a yéeme, waaye ñuy ñaan Yàlla ndax fas nañ ko ci kaamil yi ak xasida yi, te am nañ ngëm-ngëm gi bu baax a baax, ndax lépp lu ñu am lu mu mën a doon ci lañ koy fas. Fas nañ ko ci bu baax a baax ci li xew ci koñ bi, waaye tamit ci sëñ Ousmane mais nga xam ne dafa jóge woon ci dëj. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Bu ñëwee ci jaamu Yàlla ci boppam, day nekk tur boo xam ne dafa boole lépp lu Yàlla bëgg wala lépp lu Yàlla gërëm. Mbokk yi, jaamu Yàlla du rek julli mbala woor mbala dem Màkka comme niñ koy dégge, waaye jaamu Yàlla dafay boole lépp lu Yàlla bëgg, ba ci nuyu nit sax reetaan ci jaamu Yàlla la bokk, jox ko mbokk, rafetal jëmale sa ñaari waajur, digle lu baax, tere lu bon, xam lu xam-xam bu am njariñ te di ko xamle, ba ci kiy jóg sax ngir politique, ngir jëriñ réewam te fas ko pas-pasuk Yàlla, kooku ci jaamu Yàlla la ne. Kon jaamu Yàlla dafa nekk loo xam ne dafa tënk lépp. Boo demee ci Alxuraan dafa ne: "Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin." Kon nit ki lépp lu muy def rek jaamu Yàlla la. Allahu waliyul lazina amanu yuxrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliyahum taaxut yuxrijunahum min nuuri ila dhulumat. Kon taaxut buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne dalay teree jaamu Yàlla. Mbokk yi, taaxut dafa dem ba ci sax liggéey boo xam ne dalay teree julli. Jàngalekat bi naan su ma génnee sama classe julli ci seen kër, élève bi bu jamee moromam, su ma ñëwee inspecteur ba lan laa koy wax? Nga xam ne nee na ut na lay noonu ba pare pour du julli ji. Kooku jàngale ba muy jàngale taaxut la, liggéey booba taaxut la, na ko bàyyi seeti leneen. Kon taaxut dafa nekk loo xamante ne bii lu yaatu yaatu la, jaamu Yàlla it nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Mbokk yi, jëmmi jaamu Yàlla googu dafa am ay charte yu koy motal. Bi ci njëkk mooy ixlaas, ñaareel ba mooy sabab. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafa. Kii jaamu Yàlla da koy sellal. Sabab mooy loo xamante ne bii da nga koy def na la ko Yàlla digale. Am lahum shurakaau sarra'u lahum min diini ma lam ya'dana bihi llah. Kon nit ki warul def lenn loo xam ne dafay wutee ak li Yàlla digle ci tënk. Bu ñëwee nag ci li nga xamante ne bii mooy relation bi nga xam ne dafa amoon ci diggante Serigne Touba ak Yàlla ak jaamu Yàlla ci boppam. Mbir yi ñuy xamee jaamu Yàlla ñett la, muy bëgg, ragal ak yaakaar. Serigne Touba yooyu dafa feesoon dell ci jëmmam ci. Serigne Touba dafa bëggoon, dafa ragaloon, dafa yaakaaroon Yàlla. Kon loolu nag moo ko boole ak Yàlla subhanahu wa taala ba tax mu amoon détermination bu rëy boobu ci digganteem ak boromam. Wax na ne: xad saxa anna taata al jalili laha salaasatun min al usuli, awaluha al xawfu wa saaniha raja wal xubbu saalisan li zil usuli ja. Comme ni mu ko leerale: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Yàlla subhanahu wa taala mooy wax yonent bi ne mu wax ñu ne bu fekkente ne bëgg nañu Yàlla subhanahu wa taala, nañu ko topp, Yàlla daal di ñuy bëgg. Arab danaan: innal muhibba liman yuhibbul muti. Kon alaqatul xubb, alaamatul xubb li zil jalali sawqun inabatun ala tawali. Sëñ Tuubaa nee na li ñuy xamee bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala mooy nga topp ko, topp goo xamante ne bi dafay feeñ. Arab danaan: al ihtimam hiya xaqiqatul waxidatu allati tufassir lana nawaayal qulub. Yitte mooy dëgg, genn dëgg gi wér gi nga xam ne moo ñuy tekkil li nga xam ne mooy yéene yi ci biir xol yi. Nit ki lépp lu mu nekk, bëgg googu dafa nekk ci moom. Sëriñ Tuubaa nag noonu la bëggee woon Yàlla. Daan na wax ne: yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Diini ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Daa dem sax ba naan: diini ya xubbuhu wa xubbu zikruhu wa abduhu rasuluhu wa sukruhu. Dem ba naan sama diine mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, bëgg googu mu newoon ci moom nag moo taxoon mu am lii ñu war a wax si nii ci kanam tuuti ci ay mbiram. Abu Abdullahi Alxurasi dafa ne: xaqiqatul mahabbata an tahabba kullaka lima ahbabta fala yabqa laka shay. Dëgg dëgg bëgg mooy nga may li nga am yépp ki nga bëgg ba dootoo deseeti dara. Sëriñ Tuubaa li mu amoon yépp la mayoon Yàlla subhanahu wa taala, deseetul woon dara. Temps nga xam ne ak ni mu seere ak fañ koy def lépp da ko jëloon jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Shibli dana wax naan: summiyatul mahabbatil mahabba li annaha tamha fil xalbi ma siwal mahbub. Bëgg dañ koy tuddee bëgg ndax day far ci sa xol leneen lu dul la nga bëgg. Kon Serigne Touba bëgg gi mu bëggoon Yàlla dafa faroon ci xolam leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu misaal yu baree gi fi yoo xamante ne bii xam nañ ko. Buñ ñëwee ci lim wax ne Moom moo nekkoon ay màndargaay ragal. Dafa ne alaamatul xawfu min arrahmani tarkul maxaarimi bi na tawani. Li nga xam ne la ñuy xamee da ngaa ragal Yàlla mooy nga bàyyi la muy tere, waaye li ñuy xamee ne da ngaa yaakaar Yàlla mooy nga topp ko. Alaamatu raja ragbatuka fi taati rabbuka bi nahjil muqtadi. Rajaau jannatan bila taati bi sunnatil maahi xaruru yati. Képp koo xam ne da nga yaakaar Yàlla te toppoo ko it, maanaam da ngay nekk koo xam ne it ci erreur nga nekk ak musiba. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne Serigne Touba, ngir ñu nekki murit dëgg dëggi murit, faw ñu nekk fa mu nekkoon ngir ñu mën a nekk la nga xam ne dafa nekkoon. Bu ñëwee ci digaleef yi nga xam ne digaloon na ko nit ñi ngir ñu jaamu Yàlla, bi ci njëkk mooy dañuy ñëw ci digganteem mook jaamu Yàlla ci jëm boppam moom Serigne Touba. Serigne Touba, boo demee ci Minane Baye Khadim, sëñ Basiru dafa ne nekkoon na jëmm joo xam ne mësta changé ci bi muy nekk xale ba bi muy nekk mag ci zahir. Sëñ Basiru mu ngi utiliser xuliqa rabbaniyan laa yaxriful axyar. Dañ ko bindoon mu yàllaawe, jëmm joo xam ne dafa yàllaawe. Ki nga xam ne dafa yàllaawe, leneen lu Yàlla du nekk ci moom. Li ñu naan saf sàpp Yàlla xeeñ xunu suñu borom, jëmm ju it noonu la meloon. Boo delloo ba tey ci nettali mi ci Minane Baye Khadim, ki nga xam ne mooy xaadila bi, xaadila la ko sëñ Basiru tuddee. Xaadila bi nettali na yu bëree bëri, moo nekkoon ci kër Soxna Jaara ci ba mu fay ne sëriñ bi ni mu daan toppee Yàlla bi muy gone, nga xam ne dafa nekkoon ku teel di taxawee guddi yi. Bi muy door a dégg Soxna Jaara nettali ne mag ñi dañ daan taxawee guddi, xamul taxaw ban façon ngi taxaw la. Wax nañ ne danaan bàyyi ba guddi rek mu taxaw ci der bi, moom na taxaw rek ci der bi. Nga xam ne mujj gi léeg-léeg bu toogee wala bu taxawee ci der bi ba sonn mu toog, waaye daal na taxaw ci der bi rek comme ni nga xam ne noonu la ko mag ñi daan defee. Booba xamul lii kii bi ci zahir. Beneen bi mooy bu ñëwee ci xam-xam, sëriñ bi dafa jox xam-xam yitteem ak gëddam. Loolu yëpp waralu ko lee dara, waralu ko lu dul bëgg gum bëggoon Yàlla ak jaamu Yàllaam gu tar, te xam ne nit mënul jaamu Yàlla te amoo xam-xam. Digle nag daam jaamu Yàlla ci digaleef yu bëree bëree bëri. Boo demee ci diwaanu Silkul Jawahir, mu ngi naan: laazimi ibadatal ilahi bi tuqaa ilal wafaati walturum minhu irtiqa, laysa yafuuzu bil muna fi abadi ila allazi alima za taabudi. Wax na ne na nga sax di jaamu Yàlla, waaye tamit sax sax goo xam ne dafay nekk sax gu continuer ci jaamu Yàlla ak ragal ko. Waaye nag nit du nekk koo xam ne day texe mukk ci jaamu Yàlla gi muy def lu dul ne dafa xam la muy jaamu Yàlla. Kon Serigne Touba dañ fay mën a dégg ne xër gi ma amoon ci xam-xam dara waralu ko lu dul bëgg gu mu bëggoon Yàlla ak bëgg a xamle Yàlla ak jaamu Yàlla nan lañ koy defee. Boo delloo ci majmuwa bi ba léegi, mu ngi wax sëñ Adama Gueye ndigal yam ko joxoon bi mu naan: haza wa ya Adama ya muridu in kunta nuurun rabbana turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswani. Sëñ Adama Gueye mi njëkk a jébal ci moom, Serigne Touba da koo ne: yow Adama, na nga sax di jaamu Yàlla bu fekkente ne ngërmal Yàlla nga bëgg, waaye tamit na nga nekk koo xamante ne bii da ngay moytandiku di jaamu li nga xam ne mooy niswaan yi, di mooy bànneex yi. Wax na feneen tamit: ijtahidu yaa xawmu fi taaati bil ilmi wal amali fil xayraati. Na ngeen góorgóorlu yéen nit ñi ci topp Yàlla, waaye ci xam-xam nag ak di ko jëfe nag ci yi nga xam ne mooy yi gën. Kon yooyu yëpp bu jàllee nag, mooy jaamu Yàlla de manière générale. Bu ñëwee nag par benn, ndax thème bi l'adoration de Dieu bu Seex Ahmadu Bamba moom dafa yaatu, dañuy tënk rek fenn fu nekk ñoo am lu ñu fa jël rek, xëy na daal di continuer. Xam lu nan la ñuy tiimee. Te wax nañ ne ki tax li taxoon sax mu tiim mooy comme que dafa gaawoon tànk te daan ànd ak nit mu téel ko sa tala bi, kooka da koo rawee lu bari ba gisatu ko, waxtu julli jot mu waxtu wi nar koo raw, mu daal di tiim. Dafal mafsada awla min jalbil maslaha, moo tax mu tiim muy benn yoon boobu ci dundam. Boo delloo tamit ci nettali yi, wax nañ ne maanaam ji fu maanaam 50 ans yu mujj yi ci dundam, maanaam tiimu ci wala mu ciy def yu mel noonu. Mbokk yi nag, ñàkk tiim ci jamono bii xëy na garaawul, ndax fi mu toll nii robinet yi bari nañ, fu waaye tourné nangam, boo duggee ci kër sax jàpp. Waaye jamonoy sëriñ bi, nam nekke woon Gànnaar, nam nekke woon Mayomba, nam nekke woon fu mel ni Touba, nga xam ne Touba dañu ne jamono ba fa sëñ bay dem, nit normal du munu faa ne. Mu nekkoon fa te mësul tiim, ak circonstance yam nekkoon ak tamit ndox mi fan la ko daan jëlee, yooyu dafa jar a bàyyi xel bu baax a bu baax a baax. Kon mësuma tiim jamono bi wax ko yomb na, waaye na Touba meloon ak na ndox jafe woon dafa doyoon waar. Boo demee ci Irwaawu Nadim, Irwaaw Nadim, sëñ Modou Lo Dagana nettali na ne maanaam bi sëñ bi jógee di dem ci géej gi, bi mu demee ba jéewal, nga xam ne ndox dafa manqué woon, amul. Nee nañ bi ñu toogee, da ko nettali sax ci min karamaati Seexul Xadim, ndax dañu toog ba jékkee-jékkee am jëmm ju ñëw indi ndab, daal di sotti ci kii yu sëñ bi ba mu fees, mu daal di jàpp. Donte ne nit ñaa ngi mar wala nanga, waaye moom dafay jàpp. Nga xam ne loolu lépp day wone détermination, engagement bu rëy bu mu amoon ci jaamu Yàlla. Dana wax ne inna salaatayni bi wudu'in wahid min xadidi diin. Julli ñaari julli ci benn jàpp, loolu julli gu forox la. Waaw, maanaam ñaari julli du ko daan julli ci benn njàpp. Ak tamit répété yi ñu fiy def it ak di yuuxu chaque jour, xam nga mbirum murit moom daanaka rythme bi day yéeg. Léeg-léeg suñu yaram tàng ñu jékkee-jékkee yuuxu répété. Waaw, léeg-léeg dañuy répété ba sa génn, Maam Cheikh Ndiaye taxaw fii way, suñu yaram tàng ñu continuer wala yu mel noonu. Yëpp ñu ngi ciy jéggalu ci koñ bi, ndax mbirum murit moom ku ne xam na ne ak yëg-yëg la ak dox dox jëm ci, te amul luy dox suñu diggante. Yaakaar naa li ñu leeral sànq Sëñ Tuubaa ba nga xam ne ndox meeg lépp la yemale ak marché Fatick bi. Kon loolu mooy li ñuy doxee. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di leen sant bu baax, di sant daara yi fi teew ak jëwriñ yi ak fédération bi, waaye tamit ki nga xam ne mooy coordonnateur bi, sëñ Mudir Cheikh Mbacke Ndaw. Waaye tamit di ñaanal sunu xarit, su jëmm ju am solo ci ñun, sëñ Xaadim, muy koo xam ne sëñ Xaadim Ndiaye heure bi daaw mu ngi woon ak ñun fii nii, waaye ñëw na nag, waaye dafa xaw a yaram bi sutante. Ñuy sàkku ñu fasaale ko bu baax a baax ci lépp, te xam ne lépp luñ nekk ci liggéeyal Serigne Touba ak fuñ ko mën di nekk nag, mooy xam Dakar la wala Touba, suñu xel du jóg ci moom.
Yàlla na suñu borom may ñu dégg ko, te buñ ko déggee ñu mën ko jëfe. Waaye liñ ci mën a tënk rek mooy Sëñ Tuubaa moom doon ton lu dul lim waxal boppam, ndax li Sëñ Fall doon wax li yëpp, Sëñ Fall, Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Axrajtumuuni naatiqiina bi annani abdun xadiimun. Man yéen a may génne di ma yóbbu, waaye bi ngeen may yóbbu maa ngi leen di wax ne doona ma lu dul jaamu Yàlla ak Xaadimu Rasul. Kon kooku mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla ak liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaar yooyu la Sëñ Tuubaa doon. Jamono nag toll na foo xam ne nit ñi ñoo ngi koy jiñ Yàlla. Jamono toll na foo xam ne nit ñi ñoo ngi koy jiñ Yonent bi. Jamono toll na foo xam ne sax da ngay wax ak nit mu ne kenn xamul lu Sëñ Tuubaa doon. Waaye Sëñ Tuubaa moom wax nañu moom doon lu dul Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Te doon gi mu ko doon nag, Sëñ Fàllu lim ñu indil wane ne da koo jarloon. Wala tahinu wala tahzanu wa antum a'lawna in kuntum mu'minun. Yéen leen di raw, yéen leen di ëppale lépp su nekkee gëm ngeen loolu. Mooy doomu aadama su bëggee mucc ci àdduna ak àllaaxira, fokk mu gëm ne am na lu ko Yàlla may. Te Sëñ Tuubaa moom gëmoon ne suñu borom moo fi nekk, te luy lor wala muy njëriñ di jóge ci kenn ku dul ci borom bi. Kon Sëñ Tuubaa moom foofu la newoon.
Ndax quartier bi mag ñi fi nekkoon démb yëpp dem nañ, ñun ñoo fi des. Kon xale yu mel nii su nekkee suñ gannaaw, suñ xel dana dal. Xale yi ñu ngi leen encouragé bu baax ci li ngeen def nii. Am na xale yu toll ni yéen topp seen bakkan, ñooñu ina leen, yenn leen Yàlla wàññi. Waaye yéen de fi ngeen teg seen tànk su continuer, am naa yaakaar ne diina Yàlla ji ëllëg ñun suñ fi jógee yéen a koy yor. Yéen leen ci Yàlla jàppale. Macha Allah, mudir ñu ngi koy gërëm bu baax. Mudir, sa liggéey ci Fatick rafet na. Al Azhar bii ñu def fii ci Fatick teg la fi nga di ko doxal, jëf ji rafet na. Ñun suñ koñ bi fii, xale yi dem Al Azhar jàngee fa, seen jukko rafet na, seen diina rafet na, seen xam-xam rafet na. La preuve mooy ki doon conférence léegi, ki doon def conférence bi léegi muy Fàllu, Al Azhar la jàngee, wala dem ba am bac door a dem cité. Te fii ci koñ bi ci xale ñuy tiitaroo ci la bokk. Am na yeneen xale yu ko faree ndaw, macha Allah, jàkk yi ñoo koy feesal. Kon lim doon jàngale ci jaar-jaari maam borom Touba ci góorgóorlu ci wàllu Yàlla, Cheikh Mbacke Ndaw mu ngi koy def ci xale yi bu baax. Yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel xale yi, yal na xale yi dem wuutu leen wuutaay bu rafet Bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal lépp li ci Sëñ Tuubaa digle ci aw yiw ak barke, Yàlla nañ ci daje ak moom. Teñ bokk ci ñi ci sant la Sëñ Tuubaa boroomam ni mu ko sàkkoo ci ñun. Di jaajëfal bu baax nag mbokk yi fi teew yépp. Du ñu guddalati ndax kàddu yi ci am solo yépp jóg na. Fi imaam Sall jeexale sànq, doy na sëkk bu wàccee kàddoom ñu ñaan. Kon ñun li ñu yëkkati rek mooy kàddu cant ak ndénkaane bu gàtt. Kàddu cant bi nag kàddu yi Bay Moodu Boob la, di suñu wayjur, di suñu kilifa, ak magi murit yi nekk ci gannaawam ñu teewal leen fi. Ci seen tur ñoo ngi leen sant bu baax mbokk yi fi teew yépp, waa koñ bi yépp, dëkkandoo yi yépp. Di ko teg ci loxoy imaam Sall, mu jàll nañu ci imaam Tabara, mu jàll nañu ci magi koñ bi yépp. Te damay faral di wax ne li fi ak sëriñ bi li mu bëgg ci ñun amu ko, ñun ñu am li ñu bëgg ci sëriñ bi dana jafe lool. Te sëriñ bi li mu bëgg ci ñun mooy lan? Mooy jub, mooy baax, mooy tege ci aw yoon, mooy mel ni ab jullit war a mel, tege siraata mustaqim. Sëriñ bi nag fi mu nekkoon moom, damay wax ne waxtaane sëriñ bi sax ëpp na, ëpp na, ëpp na ñuy waxtaane sëriñ bi ëpp na. Waaye ñi mu yar rek, ñi mu yar, Fàllu ñu ne ko sànq, ñi mu yar ñoo xam ne ci kanamu sëriñ bi leen doon dund, dàqoon a jaamu Yàlla ñëpp. Sëñ Daaru Asan Njaay 100 ràkk la daan naafila, waxuma la farata de, farata dañ ko jëlle, 100 ràkk la daan naafila ci guddi te kaamil laa doon. Sëñ Abdourahman Lo ñaar ràkk la daan naafila ci guddi te kaamil bi lay doon, ñaar ràkk bu jeexee kaamil bi jeex. Mag ñooñu boo ko doon lim kenn xamuñ toll, boole ko dëkke woor, boole ko luñ am di liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala. Mag ñooñu am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëriñ bi, sëriñ ijji, waaye seen pas-pas ak seen itte ak xam bëgg sëriñ bi ci alxuraan, mujj na 20 isib la ñuy jàng par bis, 20 isib par bis. Kon loolu ab joxañ la ci ñun, ñu góorgóorlu ci jàng alxuraan, góorgóorlu ci jàng diine, góorgóorlu ci téere sëriñ bi lim bind, ni ñuy fonk jàng jës boog mu waaye muqaddimaat xasida yi ñuy durus, ñu fonk ko jàng tasawuf sixaar, jawharu nafis, masalik, mawaahibul xudus, mu layyin, mu ndaw yi, téere yi Sëriñ Tuubaa da ko bind ngir ñu jàng ko, ndax daf ñuy xamal suñu diine. Te Sëriñ Tuubaa nag foofu rek la nekkoon, ci jaamu Yàlla rek la nekkoon, ci jaamu Yàlla la ñu woo, ci baax ak jub rek la ñu woo. Kon nañu fexe ni ñuy waajale safar yi ak ni ñuy dundale Sëriñ Tuubaa ak ni ñu koy fàttalikoo, bàyyi ci xel suñu bopp, kenn ku nekk joxeñ sa bopp, ndax yow yaa ngi mel ni taalib bi Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalib mel ni. Bañ ko yem rek ci sol ay sooy, ay xaftaan, sol ay ràngoo ay maxtu, sol ay nangam, wante ñu def ko muy jéem a teg Sëriñ Tuubaa fa nga xam ne foofa la bëgg ñu nekk. Yaakaar naa ne xëy na bu leen wax Sëriñ Modou Moustapha ay Maam Thierno dana sore, waaye Sëriñ Saliou ak Sëriñ Mourtala mi fi mujj rek, ku nekk xam ne ni doon sonn ci jaamu Yàlla, ni doon sonn ci xam-xam, ni doon sonn ci liggéeyal Yàlla, foofu rek lañ woo ñëpp. Moo tax ñu ngi soññ suñu bopp, di soññu mbokki taalibe yi, ni nga koy wax sànq, bëgguñoo guddal. Fàllu tabaarakallaa junj na point yu bari, joxeñ na joxeñ yu bari, boo xam ne li ci def mooy ku nekk ñun jéem koo xam te jéem koo dund te jéem a mel noonu, ndax foofu la sëñ bi nekk. Moo tax ñu ngi jaajëfal bu baax mbokk yi jàpp ci liggéey bi yëpp ba mel ni war ni. Waa ministre bi wax nañ ma gisoo ba léegi ñu ngi fi, ñoo jël liggéey bi incha Allah te fas yéene koo jàll ànd ko ak ñun. Ñu nekkoon ci rajo bi, technicien bi si ñoom si Isa ak mbokki taalibe bi yëpp. Tabaarakallaa, taxawaay bi rafet na lool. Su ko defee nag incha Allah ñu xam ne kon liggéey bi ubbi na, te nii la fas yéene continuer incha Allah ba baa ñuy dàggatoo di dem Touba dundale 18 safar ba. Ñu xam ne bis bi egseegut, bis bi mooy 18 safar. Lépp lu ñu am ak lépp lu ñu xam ak lépp lu ñu man na bokk ci waajtaay. Waajtaay bi nag Sëñ Muntaxa nee na na ci jàng alxuraan jiitu. Ku mën a jàng ab kaamil yow rek nga jàng ko, ku munta jàng nga xool ku la ko mën a jàngal nga jàng, mu jàngal la ko. Kon alxuraan ji moo jiitu te foofu leen toll. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex. Day mel ne jotaay bi mi ngi yàgg te itte yi bari na, te incha Allah lii dafa war a continuer suba ak gannaaw suba ba baa dem sa Tuuba. Loolu moo tax ñu ngi gàttal bu baax a baax. Sëñ Fallou, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal magi koñ bi yëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi jàng ci alxuraan, jàng fi ci xasida, def ko ci bernde, Yàlla nañu ko Yàlla defal liggéey Sëriñ Tuubaa ñu nangul, fàggul ñu ci saa daare ni, def ko muy barke, def ko muy leer, sotti ko ci koñ bi, sotti ko ci dëkk bi, sotti ko ci réew mi. Yàlla yombal lépp, yokk wér ge kattan gi, ñu dem Tuubaa ak jàmm, ñëw ak jàmm bi jaay Cheikh Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon xam naa suba 9 heures incha Allah na fekk ñëpp ko Sëriñ Tuubaa, suba 9 heures na fekk ñëpp ko Sëriñ Tuubaa. Su ko defee ñu taxawal baas yeeg ak jumtukaay yi ak lépp lu ci aju. Jërë ngeen jëf, sëñ Ahmadou Mbaye. Ñaar rakk ñu waajal.